Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ni que seen rek seen doom Ndaxte Lo, ñëpp xamee ko ci Ndaxte artiste. Tey dama ñëw, ku ci nekk daf ma daan gis may dugg studio di def ay woy, di def ay son, di leen génnal, ngeen di bëggee mooy dugg seen biir xol. Tey nag dama ñëw ci beneen facette ak yéen, ñëw ak yéen ci li ngeen xam ne mooy live. Ku gis bande bi ma àndal nga xam ne bande bu soxor la, bande bu dëgër, ñu war a ñëw xuus ci biir arène bi, incha Allah taxawal leen live yu exceptionnel. Balaa boobu nag damay ànd ak yéen ci une première chanson intitulée Àddina, ndax mbirum àddina dafa yaatu te di woy baax na tamit ñu ci yeete. Gars yi, bu baaxee rek ñu dem.
Jóge ci lëndëm dal ci leer, dara jomuma ci kaw. Ma gëm ni man mi ma mën ni leeraay jant weer, lii naaj du ker gëmal ni borom bi jógul fi. Jëf ju baax bés dina fay, ñàkk du réer, gëmal ni lan moo tax ñun rekk ay fay, ñun jërëm ñi ci dunya. Ah, bu réccu weesee, waaw, lenn mënul tax nga dellu ginnaaw ngir defaraat yàqu-yàqu ya. Buntu bi ngi sama wet, caabi bi tourné na, ne ko dem na, maa ngi defar ci sama yoon. Buntu bi ngi sama wet, caabi bi tourné na, ne ko dem na, maa ngi defar ci sama yoon. La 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 la. Aduna bi xeex fay rek a fi ne, aduna bi xeex fay rek a fi ne. Gëmal li nga doon ci dunya, gëmal li nga doon ci dunya. Aduna bi xeex fay rek a fi ne. Gëmal li nga doon, Yàlla noppi na.
Woy bi ci topp dañuy dem ak yéen, je rends hommage à mon papa, monsieur Youssou Ndour, le grand Youssou Ndour, moom mi nga xam ne ñun ñëpp moo nekk sunu référence. Mbëggeel is all, ndax àddina lépp loo gis mbëggeel la. Gars yi, bu baaxee rek ñu dem.
Mbëggeel wóor, mbëggeel is all, na wóor a wóor, su la bëggee na wóor. Mbëggeel wóor, mbëggeel is all, na wóor a wóor, su la bëggee na wóor. Salimata newoon na ma bëgguloo ma, jege ma, jege ma, chéri boy, kaay nga jege ma. Fooy mujjee, fooy mujjee, fooy mujjee moom du la door te du la rey, kon ku ne langal ak sa waay. Salimata newoon na la jigéen du ma foto, tooñ nga ma benn yoon, ma wax ko sa yaay, nga dellu tooñati ma. Fooy mujjee, fooy mujjee, fooy mujjee moom du la door te du la rey, kon ku ne langal ak sa waay. Dafa daan solo xel di ko tee ci yaramam, bu guddi mësana jot ci suuf su sedd si. Aminta Njaay newoon na la jigéen du ma foto, tooñ nga ma benn yoon, ma wax ko sa yaay, nga dellu tooñati ma. Fooy mujjee, fooy mujjee, fooy mujjee moom du la door te du la rey, kon ku ne langal ak sa waay. Mbëggeel wóor, mbëggeel is all, na wóor a wóor, su la bëggee na wóor. Mbëggeel wóor, mbëggeel is all, na wóor a wóor, su la bëggee na wóor. Aca leen ñëw, aca. Waaw waaw. Jigéen ñi suñu lumière, waaye ñooy seen courant. Su xoli lëndëmee, suñu mbëggeel la koy leeral. Jigéen ñi suñu lumière, waaye ñooy seen courant. Su xoli lëndëmee, suñu mbëggeel la koy leeral. Ah, jigéen mooy suñu lumière, waaye ñooy seen courant. Su xoli lëndëmee, suñu mbëggeel la koy leeral. Jaaraamaay. Jigéen ñi suñu lumière, waaye ñooy seen courant. Su xoli lëndëmee, suñu mbëggeel la koy leeral. Wuy leen, wuy leen mbëggeel. Jigéen ñi suñu lumière, waaye ñooy seen courant. Su xoli lëndëmee, suñu mbëggeel la koy leeral. Ay coono la, bul ko weddi, ay coono la. Nii si ñoo taaru, ma wax ko benn yoon te dem. Yaasin bubu jàmbaar la woon. Wuy feneel, wuy feneel, wuy feneel. Wuy feneel, wuy feneel, wuy feneel. Su ma waxtaanee, su ma waxtaanee, A wóor.
Yes sir. Bayaram yaa ngi tàng, gis naa leen yéen a yëngal ci ginnaaw. Tey nag dañuy dem ci bi ngeen xam ne mooy glow up di neene tuuti, moo njëkk a juddu, njëkk a baax, taawu yaayam, taawu ndaxte nañu glow rek yëngal acca.
Aduna, aduna ka doy waar, lépp loo gis dafay jeex. Oh aduna, aduna ka doy waar, lépp loo gis dafay jeex. Fa mës a gis nit ku ñi dëj te deewagul. Jël ko lu te tër ko rey dekki ki moytu boppu maa ngi jël ko soo di ñaaw li mu xooti.
Waaw.
Matras boo tegoon soo yaram fàtte woon, yaakaar nga tasoon abandooy ma dem ba miis ko. Matras boo tegoon soo yaram fàtte woon, yaakaar nga tasoon abandooy ma dem ba miis ko. Sama dundu mel ni internet, li nga gis bokkul ak lii ne. Gént gi jeex na léegi maa ngi nii di free, amatuma benn rëccu li ma weesu, dama xasa wane ginnaaw du ma geesu. Yàbbi naa la ma lekkaat, demal déglu mbëri fay bu ko forcé, kàkkatar bëri jikko lañ ko xamee, lépp lu weex du meew ñëmal si jaay, déglu ma man bàyyi na la.
Bees tàq, lu bees tàq. Kaay. Waaw waaw. Fatou Sarr. Waaw waaw. Ay ci leen. Waaw waaw. Nga ni. Wuyaay. Kaay. Ah. Kaay. Ah. Loxo yi. Serero kiyofe, serero agan fay. Serero kiyofe, serero agan fay. Waaw waaw. Serero kiyofe, serero agan fay. Kon serero kiyofe, serero agan fay. Kaay. Ah. Waaw waaw. Déggal Fatou Sarr. Waaw waaw. Acali. Ana séeréer yi, ana séeréer yi, ana séeréer yi, ana séeréer yi. A ñaaƴa gari ñaam, a ñaaƴa gari ñaam, a ñaaƴa gari ñaam, a ñaaƴa gari ñaam. Yóbbu ko kaay. Ah. Waaw waaw. Ana tukulóor yi, ana tukulóor yi, ana tukulóor yi, ana tukulóor yi. Tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor, tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor. Eh, no mbaɗɗa aɗa selli, on jaaraama. Tukulóor bari, no mbaɗɗa aɗa selli, on jaaraama. Tukulóor bari. Ye, ye, ye. Tukulóor yehi kaay. Waaw waaw. Fatou Sarr. Kaay waay. Acca leen. Merci.
Kontaan naa, kontaan naa. Gars yi, seen yaram tàng na de. Non, Glow Up Vision benn la fi. Macha Allah, mujjee juddu moo mujjee ñëw, moo gën a neex la. Macha Allah, dañuy jàll ci bi ngeen xam ne mooy xarit. Maa ngi koy may képp ku am sa xarit, maa ngi la koy may, di ko may particulièrement ki nga xam ne mooy Racky Aïdara, chéri Doro Gueye, di ko mayaale sama mag Billy Bosso. Aca ñu dem.
Yaay sama doomu ndey ci sama xarit baange.
Du ma waxal lu ñaaw, man gis na fi ma féete. Yaay sama doomu ndey ci sama xarit baange. Dama waxal lu ñaaw, man gis na fi ma féete. Xarit jafe na, xarit jafe na, ku ci am bu baax jëlal. Xarit jafe na, xarit jafe na, ku ci am bu baax jëlal. Ki la bëgg di la muñal, boo ko amee jàpp ci. Sama doomu yaay yow ko jaral, lu ma la defal sa mbaax ko waral. Fu la ci ndey ak baay fay na ci borom la, du ma nangu ku ma yab. Moo tax man ku ma ci waxal dootoo ko defati. Man ku ma ci kaa fay noo leen boo mënee defal ni ñun boo mënee rombal bu ñu kaa. Maa ngi liggéey liggéey ñoo doon suñu maam. Boo mënee defal ni ñun boo mënee rombal bu ñu kaa. Maa ngi liggéey liggéey doylu ku ma ci kaa. Heppa! Serre-moi très fort pour que je te tienne plus fort. Serre-moi très fort pour que je te tienne plus fort. Heppa! Oh wow! Serre-moi très fort pour que je te tienne plus fort. Serre-moi très fort pour que je te tienne plus fort. Heppa!
Xam kuy Linguère. Aca tàmm naa geer ñu melu neex donte jaani la woowe man dafay per kuy xalam di ca jaay barke ba day leer bu timis xasee baase nga xam kuy Linguère. Aca man maa jar lamb ma bay daa ko fañ ma noobe ma tooy ak ni ma yàqoo bu guddi gi jotee ci ngay xam ni ma réew ak maa jar lamb ma bay daa ko fañ ma noobe ma tooy ak ni ma yàqoo bu guddi gi jotee ci ngay xam ni ma réew sama chéri dama réewal bu guddee jamaa la may woowee tàccu mu may feccal lu ma miin la ci moom sama seex be ma naan ko alanduuti alanduuti du ma nangu ku ma yàq sama alanduuti cuuraay li jolli arsenal li génn du ma nangu ku ma yàq sama alanduuti sama chéri dama réewal bu guddee jamaa la may woowee tàccu mu may feccal lu ma miin la ci moom sama seex be ma naan ko ala duuti ala duuti du ma nangu ku ma yàq sama ala duuti cuuraay li jolli arsenal li génn du ma nangu ku ma yàq sama ala duuti. Acca kaay Fatou Sarr Kumalo be gas gas waaye gas Kumalo be gas gas waaye gas Kumalo be gas gas waaye gas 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 waaye gas Kumalo be gas gas waaye gas Kumalo be gas gas waaye gas Kumalo be gas gas waaye gas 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 waaye gas. Fatou Sarr lii lu mu wey leen maay su kay na Jóob sama mag ji kaay yow maag moom depuis xale loon fu ma nekk su ma gëstoo mu ngi taxaw su kay na Jóob Jóob gànna njéeme Alassane man mi woo naa la ndaxte loo sa yaay Boubacar Jooy sa baay taw bi juddu ñu ko baax ange yaa ji tuu say rak topp su kay na Jóob Jóob gànna njéeme man ndaxte yoo naa la waaw waaw.
Be gas gas waaye gas Kumba be gas gas waaye gas Kumba be gas gas waaye gas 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 waaye gas waaw waaw.
Acca, dañuy jàll di rendre hommage ki nga xam ne mooy suñu papa di papa Thione Ballago Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Mënuma woon commencer sama live te duma ko rendre hommage, moom ak ki nga xam ne mooy sama papa Youssou Ndour. Kon woy bi maa ngi koy rendre hommage suñu papa Thione Ballago Seck. Acca gars yi, ñu dem.
Waaw waaw. Yow mi nga xam ne bëgguma ku dul yow, jaral nga ma go pétrole di walidaan nga la jaral nga ma dee ma wax sa xalaat dee.
Sa ndigg yëngal sa ndigg, yëngal sa ndigg kaay ayebo. Ayebo ayeba ayebo ayeba somebody body coco ayebo ayeba somebody body coco ayebo ayeba somebody body coco anya damba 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 anya damba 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 anya sama damba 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 anya sama damba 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 kaay waaw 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 waaw.
Bon, ni may décrire samay évolution depuis samay début ba léegi nii, kontaan naa ci sama bopp. Je suis fière de moi parce que maa ngi xam naa ne maa ngi liggéey, parce que liggéey boo jox akam rek day fay. Bi may door a débuté, xale laa woon, maa ngi doon jàng, nekk tànk ba nii sax dañuy jàng parce que xam-xam du doy. Mais macha Allah, ni ñu débuté ak tey jii fi ñu yegg si, sant Yàlla, ñu ngi gis évolution bu baax a baax. Sama public ressenti am na pression buñ ma tegoon, parce que xam ngeen lu neex du doy, te boo leen tàmbalee lu neex bëgg toog tuuti xaaraat pour joxaat leen, da doon metti ci ñoom. Moo tax ñu naan ma dollil, dollil, dollil beneen, yàkkamti waat nañ la. Te loolu ça fait vraiment plaisir que nit ñi di yàkkamti artiste di génnee son ba ñu lay tegee noonu pression. Je suis très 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 fière de vous, te di leen wax ni que lépp lu ngeen di xaar ci man, dinaa leen indi lu ko raw incha Allah, ndax yéen rek laa fi nekkal. Ñun ñoo jël, ñun la Yàlla def ñu siiw, ñun ñoo nekk, ñun ñoo exposé wu ci écran yi, ñun la ñuy gis ci réseaux sociaux yi, parce que lu ñu dugal nit ñi dañ koy bëggaat ba jëlaat ko di ko tasaarewaat ci réseaux sociaux yi. Dëgg la nag, ay xale lañ, mais bon, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax tey jii dina am ñu ànd ak yow, am ñu dul ànd ak yow, te fii ku ci nekk am nga liberté d'expression, nga wax li nga xalaat ci li nga gis ci travail nit ki. Dañ ciy tenir en compte rek pour gën a avancer ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu bëgg te nekkal ñu fi. Idée bi nekk derrière ce live performance mooy lancement de notre carrière musicale. Buñ ko waxee mooy dañ ciy taxaw bu baax a baax a baax, dëggal ko, parce que en général dañu doon gis ñuy nekk studio, te ku ne xam na ni ba ñuy nekk seen petit gallé, étant toute petite, dañoo nekkoon di doon def live, kon du woon lu jafe ci ñun. Mais boo bi ñu commencé carrière musicale bi, studio rek lañ doon dugg. Moo tax tey nag ñu ñëw dëggal li nga xam ne mooy facette live bi, defar leen ko version live, muy wëy yi ngeen bëgg. Bu ngeen seetloo sax, am na yeneen yu bees yoo xam ne dañ leen ko ci dugalal pour rek ñu àndandoo gaay yi bége, macha Allah. Avec ce projet de live, li ma leen di transmettre mooy sama passion bi may partager ak ñoom, bonheur bi may partager ak moom, parce que sama public ñoom ñooy sama famille, sama public ñoo may yokk doole. Kon li may ressentir laay partager ak ñoom, parce que samay wëy moo tax ñu bëgg ma, sama jëmm moo tax ñu bëgg ma, macha Allah. Kon lu ma mën a def rek pour bégal leen, dama koy def, ndax ñoo ma ko yàgg a laaj ne ma defaral ñu live, parce que dañoo yàkkamti ngay génn di jouer ñu la fay fekk. Ma ne leen jotoon na, lu jot dina yomb. Tey jii la ko Yàlla dogal ñu commencé live yi, incha Allah, xaar leen ma. Après ce live, li nga xam ne moo ci topp, dañuy jàll ci li nga xam ne mooy duo yi, mooy tournée yi. Artistes yi ku ci nekk tey jii am na ci ñenn ñoo xam ne def ak nañu ak ñoom ay son, di ngeen ko gis, ay ndaanaan, macha Allah. Ñu ngi leen ci remercier bu baax ci tànn bi ñu tànn. Sant Yàlla bu wér a wér a wér, di leen wax nag fu ngeen ñu dul xaare dinañ fa ñëw incha Allah avant la fin de l'année incha Allah, ndaxte di ngeen ko gis ci ay salles yu mag a mag a mag a mag a mag. Te loolu xaar leen ko, luñ doon togg la, luñ doon togg, ndax nag yabu ma leen yab boo xam ne dama leen dekkal lu saful de, lu saf sàpp laa leen dekkal. Yegg si naa ak yéen, gem bi dañ koy yëngal. Mais nag duma sute ñi nga xam ne maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, aw ma seen fay, mooy Glow Up Vision, sama musiciens yi nga xam ne ñoo ma gunge, ma ànd ak ñoom ci liggéey bi, macha Allah, ak waa Prince Art. Liggéey bi metti woon na parce que répétition yi, dem dikk bi, sonn nañ coono geeg yëpp, mais coono baa neex la, macha Allah. Glow Up Vision, Ca kaw ca kanam ñu ñëw nar a yëngal gem bi. Dinañ tooñ, dinañ ruube, mais baal leen ñu xelu xale ñuy jàpp kase nag.